Lii mooy sama xalaat, ñu fal la ci sa xalaat, nga doxal ci sa xalaat. Mais fii mu toll nii, même bu dee xalaatu Ousmane Sonko lañ la jox baaxul sax, askan wi loolu choisir.
D'accord. Khadim, ci ñett yi ci assemblée, d'abord ca université, pour yow dina ko saafara bu ñu taxawalee ab brigade foofu?
Pape Ousmane.
Waaw.
Léegi laa xool données yi en 2023. Université fait plus de 100 hectares. 75 000 à 80 000 étudiants ñoo fay daje. Aussi bien nga boole campus Waaw, campus social nga boole ko campus universitaire yëpp, fu 100 000 Sénégalais di daje ci surface bien définie, ke war naa am poste de sécurité nag, poste de police, aussi simple que ça.
Nii je te confirme nga que ni 100 000 lañ.
Université bi am na sécurité?
Non.
Ay néeg yu ñu daal di fekk ay cocktail ak ay jaase ki paaka, loolu ñu koy fekk ci ay chambre yu étudiant dëkk. Kon kay nag war nañ faa mën a indi nag poste boo xam ne dina am contrôle au moins. Loolu kese la, du leneen. Maanaam poste Dalifort bi ñuy indi ba ki dem seen koñ, c'est pour 95 000 habitants. Université 100 000 étudiants, war na am poste tamit. Lii kese la, du leneen, jarul sori. Dafa fekk ni dëkk bi lépp lu duggee ci làmmiñu Ousmane Sonko dina am ku ko werante, donte ne àndoon na ci. Lii kese la. Mais képp ku sa doom di jàngee université, bëgg nga sa doom di fanaan ci sécurité. Lii kese la. Loolu moom falaa ci yem.
Nee na gëmatul reddition.
Gis nga, xam nga waxoon naa fi ay jamono, ma waxaat lu tax góoma reddition des comptes. Man xaw tax naa fi ne amu ci yaakaar.
Waaw, ok.
Wala xaaral ma leeral lu tax amu ci yaakaar. Pape Ousmane, dañoo dem aéroport war a jël vol, mais dañuy dem Nouakchott, Mauritanie. Normalement 1h30 wala 2 heures de vol. Ñu dem ba aéroport, ñu ni vol amul. Ñu ni kon nañ jël bus. Kon bu ñu jëlee bus, dootuñu def 2 heures de vol de.
Du tout.
Dinañ def 5 heures de temps wala 6 heures de temps ci yoon bi. Mais ñu dañoo dugg oto pare bëgg a def 2 heures de vol. Wala déggoo ma? La ñu waroon a jël muy Ousmane Sonko, jëluñu ko. Li muy wax yépp waxoon na ko ba mu demee Chine ne Yàlla xam tax nekkuma président. Ci loolu la affaire bi di dugg. Parce que nag bi fi Ousmane Diagne nekkee ministre de la justice, dañoo jàppoon ni moom la. Yacine Fall ñëw na, dégg nga li mu wax tey. Yacine Fall mi ngi daj lu ne pour jubbanti justice bi. Gis naa effort yi muy def. Après lu mu ci teg, amatuma ci yaakaar. Koleel ñaari waxi mooy que ni malgré ministre de la justice bi nga am, dafa am koo xam ne ma nga ca kaw te ba cohésion sociale ak dialogue la gëm.
Mais nee na malgré blocage yi, du mës a tàyyi ci di ko xeex. Du fi
Waaw, non, dina ko xeex parce que sacerdoce la.
Ko.
Dina ko xeex, sacerdoce la, du bàyyi. Dina ko xeex, continuer xeex, parce que nag am na loo xam ni pour jubbanti Sénégal la, mooy nu ñuy def ba nit bu toogatee au poste de commande dootul laal xaalisu askan wi. Xeex boobu du jeex tant que dañu xeex boo leen du jeex, du ci démissionner mukk, parce que loolu la gëm. Moo tax ma ni
Ndax mooy gardien bi kon.
Ma wax la benn affaire, gis nga passement, man li ma gëm yii Ousmane Sonko gëm yëpp ci réew mi, donte ni désigné na Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yéen ni pour mu doxal ko foog commande yi tegu ci loxoom.
Ku doon gardien kay xanaa yaa ngi lépp, yaay saytu lépp.
Non, révolution la wax de, waxul gardien de l'alternance, du benn.
Waaw, da ciy duggaale.
Révolution mën na Non, révolution mën na def 50 ans.
Déedéet, bokkul.
Étape par étape la.
Mais am na am na fu mu dooree.
Étape bu njëkk bi Xam nga fi mu dooree. Xam nga étape bu njëkk bi moo doon jëlee fi Macky Sall ak ay gaam. Loolu étape la. Révolution ay étape la. Jëlee na fi Macky Sall, am na réalité yu ñu jànkonte. Moo tax sànq bi ngay wax, man la li ngay wax ni président Diomaye loolu wax en 2024, am na exercice boo xam ne gëj na koo def ba mujj bi fan la la fekk yow.
Waaw.
Mais na ko defaat ba xam li mu waxoon ci justice dina ko waxaat. Nit ñi def nañ pression de, ay marche sax def nañ ko fi, fa lañ mën a yem. Mais pression bi mu naan nañ ko def ci justice bi, ci moom lañ koy njëkkee. Moom président.
Ah, premier ministre nangu na ni tànneef yoo xam te ne seen responsabilité ñoo waroon tànn les hommes qu'il faut à la place qu'il faut.
Xam nga Xam nga borom kër gi naan
On a comme l'impression que su koy wax noonu di ko constat bi muy def noonu mooy ne xëy na yooyoo amul moo tax xëy na yii di am di am.
Non, xam nga borom kër bi naan xale yi dem leen ngeen teg seen pression seen yaay bu ngeen bëggee añ bi teel a pare, te moom bala moo joxe dépense mi di jot, daf ñuy tooñ.
Na teel a joxe dépense.
Waaw kay.
Teel a pare.
Pression bi moom lañ koy njëkkee, moom président.
Kadi bu ma rey waay.
Non, moom moo tànn premier ministre, premier ministre mooy tànn ministre de la justice. Kon kan la ñuy teg pression ñun?
Moom.
Waaw, ci moom lañ koy njëkkee.
Mais kenn mënu cee keccet responsabilité am ndax mooy gardien bi. Lu ne ñu ngi ko koy xalaatal sax, jàppoon nañ ne bi mu demee Maroc sax waroon naa indi supporters yi.
Waaw, xam nga Anta Babacar daa baax rek. Anta Babacar daa baax, mais biir sédiment bi am na ci yoo xam moom sax mënu ko régler.
Mais ñu yem ci moom nag, bañ a jàll.
Kan ci?
Député yi bu ñuy wax ñu yem ci moom Anta.
Mais ah, gis nga nag Gis nga ëtt politique nag, wax la benn affaire, Pape Ousmane.
bañ koo jël jéggi.
Hémicycle bee dégg nañ fa lu ne.
Loolu booy ñëwee da nga ko war a indaale de. Moom Nee na kenn warut a tudd famille am.
Ah, ba ca ku fi newut. Waaw, new fa.
Ah, fii ñi ñu fi tudd ñëpp ay père de famille lañ di boole ko ci bagage yi la bokk. Te nag mais nag heureusement Ousmane xeeti na ko, nee na gars yi bàyyi leen mu sedd comme gars yi loolu la ñu woote, loolu kay ci la bokk nag. Anta nag xëy na yii moo taxoon sax ñu naan dañuy boycotté, mais léegi mook bagage yi ànd assemblée léegi am na jàmm.
Wax dëgg Yàlla.
Assemblée amul, amatul mbéjante.
Mbaraakis yeeg di jóg.
Ay barakis di naaw, ay grand mbubb, gars yi doon nañ fi ay crochet ba tay, mais tey ji dégg jàmm.
Gendarme yi ci digg.
Waaw, gendarme yi dugg fa. Gi ma ne Sagna Ngufaan kees gi yëpp am na fi.
Taxaw ci
Ñoom honorable Ismaïla Diallo ñu dóor leen seen biir bureau, séquestré leen.
Eh, yooyu bees yi la de, jamono yi ma wax nii, jamono kees gu njëkk jël ay pas mbéjante nañ fi ci assemblée bi, c'est kenn ki daa génn àdduna mënatoo cee sore.
Bàyyi.
Wax ba ci ak kenn ki yóotu mborom ni ko mbéj fuuf, dañoo bokkoon parti. Fii li àll ne am na fi léegi, am na jàmm comme ñi ngi waxtaan di tooñante. Anta loolu moo mook assemblée ànd. Dara neew ci. Tey it li ñuy wax da doon neex ngeen du dëgg, waaye da nga naan neexuma waaye doon du dëgg. Yooyu dañ ciy jàll. Li ci des mooy discours tey leen moom ci gën a frappé.
Lan?
Bi muy tëj li mu wax. Classe politique Sénégal nañ ko bàyyi xel, parce que ñu dañuy jaale combat interne ak yi nga xam dañoo war a àndandoo xeex ko. Seede Yàlla.
Afrique.
Afrique fi mu toll nii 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 déggoon dana am dafa am puissance boo xam ni ñoo nekkoon première puissance ci monde bi di ba dominer lu baree bari. Mais jamono ji seen doole daa wàññeeku, am beneen doole bi émerger.
Seen doole wàññeeku.
Boo seetloo côté diplomatie, Ousmane Sonko dafa am côté bu mu gëm.
Te li mu koy wax dafa bari de.
Non.
C'est pas la
Xam nga lu tax? Non, tukki na tukkiwaat, li mu fa am ci ay école côté bi da ko am côté bii. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem fii fële.
Demu fi.
États-Unis.
Waay.
Toog nag waa Boeing. Wax ak ñoom.
Waa Boy.
Waaw.
Yaa ngi laal loo xam te ne dana intéressé.
Dina ko intéressé. Mais est-ce que liñ doon xaar ci Boeing pour Air Sénégal, est-ce que mujj na sotti?
Ah, réponse baa ngi fii.
Réponse baa ngi fii.
Te dinañ ci ñëw.
Bi ci des diggante un an et demi wala 2 ans yi, li ñu am ci Moyen-Orient, ci wàllu accord, moo xam Arabie Saoudite la wala Chine la wala feneen la, da nga ko am feneen. Un pays n'a pas d'amis mais des intérêts. Boo xoolee yenn questions yi concerne Sénégal ni ko presse internationale di traité, ci ngay xamee li muy wax lan la. Lan moo tax Ousmane Sonko dem Chine rek ñëw rek, Donald Trump woo Diomaye invité ko ci benn sommet boo xam ne kenn xamul nu mu demee.
Juróomi chef d'état.
Waaw, juróomi chef d'état toog ci table, ku ne wax benn 5 minutes.
Moo ngi nii.
Mu tontu leen li mu leen tontu, après ku ne dem.
Président Mauritanie sax ma ngi fa woon.
Waaw, parce que da caa am yoo xam ne géopolitique maanaam dafa bari lu mu laaj. Te nag nii nii ku ci nekk sa intérêt ngay topp. Nee na instant yi pôle yi di dégagé wu, Afrique dafa war a intérêt lii situation bi lan laa ciy gagné. Mais ci kaw ñu àndandoo xam yan combat la ñu war a àndandoo mënee ko.
Et puis nee na bu dee ni sax 5 wala jàpp 20 ñooy engagé wu sax, ñeneen ñi fekk si sax day gën.
Mais Mais xam nga la moo tax Pa Ousmane, Afrique boo dee xool surtout zone UEMOA bi ñu nekk, ku ci nekk am nga loo manqué, sa dëkkandoo am na ko.
benn échange moom.
Bu ñu jàppantee am na loo xam mën nañ ko defandoo, mais day laaj ñu xam lan mooy kuréel interne ak lan mooy yoo xam ne bu ñu génnee dañoo war a àndandoo xeex ko.
Ci
Mais Sénégal xam nga Coupe d'Afrique bu ñu génn, nit toog na ci télé naan bëgg mu ñu gagné ko ndax bu ñu ko gagné président Diomaye Faye moo koy téye.
Maar la yum si.
Pour te dire qu'ils n'ont rien compris. Dafa nga ni moo tax gis nga opposition Sénégal bi ba profité wax ko ci, c'est pas parce que da ngay opposé bëgg ngaa jot ci nguur gi ba bu ñu nee ceeb wàññeeku na nga bëgg a mer, parce que boo sañoon ñii duñ ko mën. D'accord, politique la, mais bu ñu ko réussir nel tàccul te xam ne ceeb bi yow boo xëyee moom ngay jënd.
Dëgg la.
Wala déet. Maanaam man bi muy tëj gis nga li mu wax noonu, loolu jotewul dara ak nga nekk opposant. Mais fii pour ñoom bu gouvernement defee lu baax sax boo ko tàccoo da ngay ñàkk fayda.